Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
La yow boo ci amoon benn minute képp doy na, waaye nag dañoo bëgg ñu lay jox lu ëpp liñ lay jox, ndax yaa moom yëf yi. Bamba Ndiaye, Touba Ndiaye, Bamba Gueye. Kon ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di gërëm. Yal na leen Yàlla taxaw, Yàlla dëgëral leen, Yàlla kàttan leen, Yàlla wéral seen baat. Ñëpp a ngi la koy ñaanal, suñ xol seet na guy. Jërë ngeen jëf. Ah, bu loolu jàllee, xanaa daal liñ ciy teg mooy soññi ñi nga xam ne ñooy dayre yi, muy dayre bii nga xam ne moo nekk ci biir Wadane. Ñu ngi leen sant bu baax, ñu ngi leen di gërëm. Dayre bu mag bii nga xam ne nag dañoo sosi dayra, waaye ñoom fi la leen fekkoon, muy waa Xàncax. Ñoom dama leen wax ne leen yéen yéenay biir kër gi, ndax lu fi wat a def bala noo ñëw nun daanu fekk ngeen def ko. Nun ba ñuy jógee Ndeer di ñëw fii ci kër gi, fi leen leen fekkoon, bàyyi Ousseynou Sarr ak ñam daan àndal. Bu sëñ Bamba Masaan woote àllarba, bu ñëwee fekk na daanaka tool yi ñu bay ko. Kon ñooñu mat nañ leen sant bu baax, te lañ jàppoon ba léegi bàyyiwuñ ko. Ku àndoon ak sëñ Bamba, ànd ak sëñ Waadaan, ñëw ànd ak sëñ Xaadim mi, kon xam ne la nga jàpp dëgër na. Te duñ yox yoxi de, noonu duñ yox yoxi, duñ dellu ginnaaw. Ci ginnaaw sëñ Xaadim rek, duñ dellu ginnaaw mukk. Kenn duñ soppi, kenn duñ soppi. Wax naa leen ko dongo yi, dama leen man maa nga Tuubaa, waaye xool ma sëriñ, xool ma borom daraja, xool ma kenn. Du ma tudde benn sëriñ doom ku dul ñii nga xëy ne ñoom la yaakaar. Du ma jox benn sëriñ doom ku dul ñii ma xam ne moom la yaakaar. Te foofa koo xëy si sa mbubb woyof na, ña fa nekk man laa fel jëmaleel feneen. Waaye taalibe Wadane yii fu ñu nekk amuñu benn ngëm-ngëm dul kër gi. Kon sëriñ bi ñu loolu ñu ngi la koy leeral. Xooluñu fenn, xoolu lenn, dégluwuñu lenn, ndax lu ñu wut ci sëriñ mat ngeen ko. Gisuñu leen fenn foo xam ne fu ñu leen war sa dégg la, nu dégg leen fa amut. Ku ne dégg nañ ko ci yeneen ba mu des sëriñu Wadane, nu dégguñu leen fenn. Li ngeen nekk doy na sëkk, lu ngeen am doy na. Yéen nu boole ci Sëriñ Touba, waaye noonu noo ngi seen ginnaaw. Fii Sëriñ Jéeri fi la nekkoon, fii la jële njaboot gi yóbbu leen Sëriñ Touba. Ba mu fi jógee, Sëriñ Bamba ca loole la nekk. Ba mu fi jógee, yéen ñii fi desit ci loole ngeen nekk. Ku fi nekkal Sëriñ Touba mooy seenum Sëriñ Touba. Sëriñ Xaadim mii nga xëy ne moo woote tey bis bii, ci loolu la nekk. Fa waajuram wa tegoon tànkam, maamam Sëriñ Bamba tegoon fa tànkam, fa la teg tànkam. Xam ko bu wér. Sëriñ Bamba ba muy dem sëñ Mourou Moustapha, fii la àndoon ak sunuy maam ak sunuy baay. Baay sëñ Wadane Sougou, keroog ba muy dem ci sëñ Abdou Lahat ca yokk jumaa ja, ña doon dem man ca laa àndoon, kenn nettaliwu ma. Baay Laat mii keroog ban yeggee daa yéeg ci photo yi sëñ Abdou Lahat bi, fu ne mu ne fa ak maam sëñ Diop, Baay Cheikh Diop, ñun ñëpp demoon na. Maam sa Baay sëñ Wadane rek gees, bàyyi Laat, bàyyi Laat, bàyyi li ngay def. Sëñ Laat ne ko ah, bàyyi ko, këram la nekk, lu ko neex na def. Dama koo fekkee, kenn netti bokk. Sëñ Abdou Lahat loolu la wax. Nu jógee ca loola dem ba bàyyi sëñ Wadane gisatuñu ko. Sëñ Xaadim mii ñëw yokkal na lu bari, bu doon 10 def na ko 20 wala 30. Mu yóbbu ni sëñ Saliou. Suñ màggal gii 6 fan lan ko daan màggal. Sëriñ bii yóbbu nu ci sëñ Saliou, mu jàppal nu bisu Kazu Rajab, mu dajeeg màggu sëñ Faalu, màggu sëñ Saliou. Sëñ bi ne ko man de bis boobu nga ma jàppal bis sëñ Faalu, taalibe yi foofee dañuy bëgg a bàyyi, duñ mën a bàyyi sax màggal ko foofee ngir bañ a ñëw ci màggu sëñ Faalu, te bu ma sañoon màggu sëñ Faalu gi te àll bi yépp ko bokk ñu ci ñëw. Mu ne ñaata ngeen daan def? Mu ne 6 fan. Mu ne jàppal naa leen 10 fan yi, da ngeen am yoolu 6 fan yi ngeen daan màggal, da ngeen am yoolu 10 fan yi nga xëy ne maa ngi ko digal.
Sëriñ bi continué ci loolu ànd koog taalibe yi. Kon moom génnoon ndigal benn yoon. Sëriñ bi, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm. Lu baree baree bari bare ci mag ñi am na lu ma ci xam man, ndax damaa naan ànd sama baay di ñëw fii. Am na ñoo mag fii fekkee nañ ko, xam nañ ci lu ma ci xam, xam nañ ci lu bopp. Waaye naa di ci gàttal, ñu ngi leen di sant yéen ñii sëriñ si, ñoo ngi leen sant, ñoo ngi leen gërëm. Sëriñ Diall, sant naa la fii bi ci sa kanam bokk yi, ndax wax naa ne defal nga ma loo xam ne man mënuma ko. Jox la samay doom nga yoral ma ko, di leen jàngal, yaay wodd, yaay woddi di faj te fekkuma la faak dara. Sant naa la ci bu baax a baax. Li nga ma defal mënulu ma ko sama bopp, te du man dong nga ko defal nag, li nga ma defal ñëpp nga ko defal, kër sëñ jéeri gi yëpp nga ko defal. Kon donga yi, li des mooy nag nu sant leen yéen, seen laxasaay na ngeen ko feddali bu baax a baax. Sëriñ bii naxunu, lum ne fii la nee leen foofa. Sëñ Xaadim mii naxunu, fu mu ne la fii la jàpp leen foofa. Ku ko jëfal loo jëf da nga am lu ko déwén. Kon nanu góorgóorlu yaat bu baax a baax a baax. Li ngeen takk woon, seen bàyyi takk woon ko, ngeen yéen ñi takk ko, xam nañ ci dara. Li ma leen di ñaan daal lenn, yéen ndaw ñi, na ngeen góorgóorlu ba fu mag ñi tegoon seen tànk, buñ ko teggee ngeen yóbbu ko yan bi fu ko weesu. Te yéen wàcc leen yoon, yoon a nga ci, dañuy di dolli rek. Ndax ñan àndaloon ñu sosoon dayre bii daan jóge Touba, genn wàll lépp gisatuñ leen. Baye Mour Ndiaye Sam moom ma tudd ca la bokkoon, Baye Ousmane Thiam ca la bokkoon, Baye Maga Sène ca la bokkoon, Mat Diop wala laan ca la bokkoon, Alaaji Ablaye Diop ca la bokkoon, Muuru Ndiaye Ndeer ca la bokkoon, sama baay man mii ca la bokkoon. Noonu ñëpp gisatuñ leen, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon nan dellu yaat góorgóorlu tey déglu ndigali sëriñ bi, di bàyyi ay tereem, ndax li ñu jariñ rek la ñuy digal, moom la ñuy tere. Sant naa leen man, gërëm naa leen. Waaye nag loolu lépp nag lay tax ngeen man ko nag, dañuy topp ci ginnaaw mag ñi fi nekk. Bu dee bàyyi la, bu dee mag la, ngeen topp seen ginnaaw, di xool la ñuy jëf, di xool la ñuy def. Noonu ko sëriñ ji rek lañ gëm. Fu ñu teggee seen tànk, ngeen teg fu seen tànk. Bu ngeen ko defee du ngeen réer, te ëllëg bu ngeen amee seen doom ci loolu rek lañ yaru. Sant nañ day yépp, gërëm nañu ñëpp. Bàyyi sañu wax dana wax fii ci biir kër gi, fii ci biir kër gi nu ñëw bis Baye Samba Jaw ñoom Samba ñoom ñëpp ak Baye Ousmane Thiam ne ko sëñ bi dañoo bëggoon màggal gi nga sol sa mbubb rek toog na la siyaare, bu def dara. Sëñ bi ne duma ko def. Sëñ Bamba la ñaqal ak sëñ Jéeri ngeen di ma jox, man du man ma defal li ci gaal gi. Boo liggéey bu ngi kenn ku ne sëñ bu ma la joxoon anamu, kenn ku ne jël la ma joxoon, man lu may dese. Da ngeen a bëgg ma bëgg, li ngeen bëgg laa bëgg, da ngeen ciy def daa ciy def. Yàlla yàlla yokki leeram. Ñu ngi leen sant nag bu baax. Xam naa wax ji gudd na, waaye daal ñu ngi sant dëgg bu baax. Li ci des nag mooy liggéey bee ñuy liggéey ci Touba, yalwaanu nu màjjaalunu, dañ leen a wax ne leen li ngeen am na ngeen ko ci def, lu ngeen man def leen ci. Yéen ñi nga xam ne yéenay dëy yi, ku leen ca fekk na ngeen ca nekk, ku leen ca fekkut na ngeen ca nekk. Ajjuma june insha allahu daanu fas yéene daje ci kër gi, loolu am daanu ko ci def, ànd koog yéen nag, ndax kenn dong du dem, ñun ñëppay ànd. Waaye ajjuma jiir jëm rek nan dem ca kër ga. Ciment nga fa, suuf lan manqué woon, am nan suuf, bu ñu demee daa jën sat suuf 60 000 indi leen ko ajjuma maso, yéen ñëpp na ngeen xëy. Maa ngi leen sant, maa ngi leen di gërëm, jërë ngeen jëf, wasalaam. Wax ji gudd na waaye na ngeen, maa ngi jégalu bu baax a baax, jërë ngeen jëf, wasalaam. Daam koy maanaam gone ñoom ñëpp dañoo joxe si.
Liggéeyal sëriñ bi, loolu taalibe bu ne war na ko man. Te damaa yaakaar ne dama doon liggéeyal sëñ bi ba ñu raw ma, ba sama moroom raw ma. Ah, man day nopp day mus koo dégg te bëtit mus koo gis. Dama doon liggéeyal sëñ bi ba ñu raw ma, loolu day kenn mus koo dégg. Kon nag damaa bëgg bu àjjuma jotatee, comme ni ko Baye Ja waxee, nañu bàyyi suñu itte yëpp dem ci itte sëñ bi. Bu itte sëñ bi jagee, suñu itte dana jag. Na itte sëñ bi jag, suñu itte jag. Loolu nag laa ne woon naa ko ci sànni rek, ndax nar moon wax sa, waaye nag ginnaaw moom egsi na rek. Salaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Daam.
Waaw, léegi nag li ma bëgg a wax mooy ñun dey sëñ Xaadim mooy suñu sëriñ. Sosunu dara, sosunu dara. Liñ fi fekkoon rek, suñ bàyyi nekkoon, suñ maam nekkoon, moom rek la nekk. Amuñu benn sëñ bu sëñ Xaadim mooy suñu sëriñ. Ndax kër gu ne ka fa mag ka fa nekk mooy sëñ bi. Kon na ñun sëñ Xaadim mooy sunu sëriñ. Man Daam Nger de, sëñ Xaadim mooy sama sëriñ. Fu ma neex nag fa laa ko waxe, mooy sama sëriñ.
Maa ngi jéggulu de, ndax li wolof ndaa di wax, xel lay fattu. Sama kàddu warut a jóg, ndax sunu kilifa nun day mi ngi ci jataay bi. Waxoon naa ko démb. Baye Ndaam Sey mais man du ma njiitul dayra. Baye Ndaam Sey mii muy njiitul dayra bi. Xam nan ko, ci kër gi la nekkoon. Waa juróom Baye Mandaagu Sey mu ne ci biir kër gi kee nun ñëpp ci moom la ñuy sox, mooy njiitul dayra. Ci kàddoom lay waxe sëriñ bi. Li tax may wax mooy kàttan gi ci wax moo ko mateetut, doole ji mateetu ko. Waaye bu Baye Ndaam Sey mënoon a yëkkati kàddoom, kon ni gone yi def ni lay def, sama kàddu du jóg. Waaye nag lu may wax ci kàddu Baye Ndaam Sey laa ko waxe. Maa ngi jéggulu ñëpp, maa ngi balu ak ñëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci yéen, ñi fi teew ak ñi yeeweeku ñëpp. Maa ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam boobu, di ñaan Yàlla jataay bi nga xam ne ci lañu nekk, ci kàddu yi nga xamante ne si njaboot gi yëkkati nañ ko, lépp ngir soññee ak feddali pas-pas. Kàddu yooyu moom rek lañuy gën a feddali, waaye daanaka li ñu wax sax doy na sëkk, waaye mënuñu koo ñàkk bañ a feddali. Ginnaaw bu nu jiitalee nag ab nuyoo ci sunu sang su tedd si nga xam ne ñoo fi teew ci barab bi nu toog, ki ci jiitu di sëriñ wayjur sëriñ Bamba Sugu moom sëriñ Daam Sugu moom sëriñ Jéeri Waadaan, mu ànd ak njabootu kër sëriñ Bamba Joor ak njabootu kër sëriñ Daam yépp teew ànd ak nun ci bis bi, di sunu wayjur sëriñ Xaadim moom sëriñ Daam ak sëriñ Ahmadu Xari moom sëriñ Bamba Joor ak sëriñ Daam Sugu ak njaboot gi ñu àndal yépp, ak sunu wayjur wi nga xam ne mooy sunu baay sëriñ Jëmbu, mooy itam teew fi ak njabootam yépp. Bu ñu leen nuyoo ba pare, di sàkku ci sunu baay sëriñ Jaal mi mu jëlal nu nuyoo boobu, tegal nu ko ci loxol sëriñ Maxtaar Sugu mi nga xam ne mooy kilifa ak njabootu kër sëriñ Jéeri Waadaan. Nu di ko nuyu te di ko siyaare te di ko ñaanal ak wér ak fan wu gudd, nu yàgg ci sunu kanam, mu yàgg noo jiite. Di ca boole ci nuyoo boobu itam njabootu sëriñ Jéeri Waadaan yépp, ndax moo nekk ci bunt ba. Njabootu sëriñ Ahmad Tasrif te sëriñ Bamba nekk ca bunt ba, ak mboolem njabootu kër sëriñ Ahmadu, waaye njabootu kër sëriñ Daam Sugu ak njabootu kër sëriñ Mbàkke Sugu, ba ci njabootu kër sëriñ Bamba Aysa Sugu, bàyyiwuma benn buntu kër ci kër sëriñ Jéeri Waadaan, góor ak jigéen, maa ngi nuyu ñëpp te di leen siyaar, di leen jottali itam nuyoo taalibe yi ak siyaaru taalibe yi ci njaboot gi yëpp ak fu ñu mën di nekk. Di jottali itam sunu mbégte ak mbégteem taalibe yi ci sunu kilifa yooyu, ndax wóof gi ñu wóof Ak jàppale gi ñu jàppale ak ànd ak nun gi ñu ànd ak nun ci lépp lu mën di nekk, rawatina nag bis bi nga xam ne noo ko bokk, muy bisub Sëriñ Bamba Sougou moom Sëriñ Jéeri Waadaan moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Te bis bi sunu way jur amaloon ko, daan ko ci fàttali ko, di ko ci ñaanal, di ci dundal sunna si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu waxoon ne bokk na ci yi nga xam ne ay yiw la yoo xam ne dana fekk ki fi bàyyi ko mooy doom ju yiw ju baax ju koy fàttali ko di ko ñaanal. Moo taxoon sunu way jur woo amaloon bis bi, di ko ci ñaanal, di ci ñaanal sunu maam Sëriñ Jéeri Waadaan ak njabootum yépp, waaye di ci ñaanal njabootu sunu maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul yépp, waaye di ci ñaanal itam mboolem ummatu islaamiya bi yépp te ñi jiitu ñépp. Kon bis bi dafa nekk bis boo xam ne bu seer la ci ñoom, bis la bu tedd bu màgg, ndax Sëriñ Bamba Sougou moom jàpp naa ne ku tudd Sëriñ Jéeri Waadaan rek da nga ko ci jox cër bu kawe kawe. Ku tudd Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul itam ci kër Sëriñ Touba da nga ko ci jox cër bu xaw kawe kawe, ni ko lenn ci mbokki taalibe yi junjee. Ndax koo xam ne ñi la mag ci kër Sëriñ Jéeri Waadaan mën nañ ne ñaar lañuy tudd rek nga topp ca. Bu dee kër Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul itam, xëy na xamuñu lépp de, waaye nag ku ko cay féeteeg mag itam mën naa ne du bari. Mu jëf-jëf joo xam ne digganteem ak way juróom ñëpp seere nañ ko, ndax jëfe na ndigal lu mu war a jëfe te dégg ko mu jóge ci way juróom, ndigal loola jëfe na ko, ànd kook ay rakkam ak bokki taalibe yi. Ba Sëriñ Jéeri Waadaan bàyyi koo fi, waaye njëkk mu fi bàyyi koo itam da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko Bamba, mu ne ko Mbàkke, Bamba, mu ne ko naam, mu ne ko Bamba sama diine mat na, suñu borom digal na ma ma jël njaboot gi teg ko ci loxol Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, waaye maa ngi lay dénk rek benn dénkaane. Dénkaane ba mooy lan? Mooy suñu borom daf maa xamal ne Tuubaa mooy sama kër gu mujj. Ginnaaw bi mu ko toxalee fii fi Waadaan, xamal na ma ne Tuubaa lay doon. Man nag damay dem njaareem, fa laa koy fekk, fa lay toog ba dig bi mat ma wuy ji ko. Waaye ngir ma feddali leen ànd bi ma ànd ak Sëriñ Tuubaa, nga xam ne ci ndigalal suñu boroom la, dogal ba foofa lay amee. Waaye Bamba, mu ne ko naam, mu ne ko Bamba, bu fekkee ne dogal ba am na nga yëgal ko ko, mu ne la yamale leen ko njaareem, na ngeen wutiwaat beneen sëriñ te xam ne kama suñu boroom doon tegtal du moom. Daldi waaj ànd ak moom ak njabooti di rakki sëñ Bamba ak taalibe yi ak lenn ci taalibe yi mën a dem fekk Sëriñ Tuubaa. Bu ñu àggee siyaare beesluwaat, sëriñ bi dalal ko. Keroog ba dogal bi agsee ci tënk, ba ko Sëriñ Bamba waxee, da ko fekk mu yor ab kaamil. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daal dina gàyyi kaamil ba ubbi ko, daal ne ko Bamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Bamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Bamba de sa waajur am na fii mu nelawe, man amila saalihan fa li nafsihi, waaye am na Tuubaa gëmu jëm maxfiratan wa rahmatan. Kon loola mooy ndénkaanal Sëriñ Jéeri lu mu doon dénk Sëriñ Bamba ak i rakkam ak njaboot gi. Kon loolee moo nu bàyyi ci kër Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Tànn la boo xam ne suñu borom moo ko tànnal, mu nangu tànn yëf boobu jëfe ko ba mu fiy jóge itam, ñi nga xam ne ñoom la fiy bàyyi mu joxoñ leen joxoñ boobee, ñooñu itam di ko jëfe. Ndax bi 22 boobu Sëriñ Jéeri ñëwee Touba la ànd ak Sëriñ Touba 22 ba 27 Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñibbi si Touba. Ca noona la Sëriñ Bamba beesalaat kóllëre gi yépp ci Cheikh Mouhamadul Moustapha. Dama wax ne jëf yi de ji gën a màgg ci yoonu murit dañ mën caa teg loxo mooy jumaay Touba, ndax ndigal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul la woon.
Liggéey boobee nag xam nañ ne Sëriñ Bamba ak njabootuk Sëriñ Jéeri ak taalibe yi kenn mënu leen ci woon. Luñ ca war a def def nañ ko, ndax ndigal lu masaan jóge ci sëñ Modou Moustapha ak si sëñ Bamba, sëñ Bamba dana ko defee ne ko sëñ Modou Moustapha diglee. Ba fa sëñ Modou Moustapha yam ci liggéey bi jumaa ji, Sëriñ Mouhamadul Fadil Mbakke ñëw woo Sëriñ Bamba ne ko liggéey bi laa bëgg ñu ànd ca, mu ànd ca ak moom ak njaboot gi ba sëñ Fallu ubbi jumaa ji. Sëriñ Bamba daal di feddliwaat laxasaayam ci Seex Abdul Ahad ba 1980 mu fekki way juróom yu tedd yooyee. Kon nag jëmm la joo xam ne jàpp naa ne ku koy defal bis, képp koo xam ne jóg nga jëm si ci, war ngaa xam ne day suñu borom defal na la fajog aajo àdduna ak alaaxira. Ndax moom day ak wàlliyoom kenn nattablewu ko, ngërëmam ci sëriñ Jéeri kenn nattablewu ko, ngërëmam ci sëriñ Tuubaa itam kenn nattablewu ko. Ndax wax nañ ne mas naa ñëw di siyaare si sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, moom ak ay rakkam. Bi ñu ñëwee, sëriñ Tuubaa moo jël baraadab ataaya ba ak kaas ya ne ko: Bàmba, suñu borom daf ma digal ne naa leen tàngalal ataaya. Kon nag ku toll ne sëriñ Tuubaa ku muy teral ci defaral la ataaya ci loxol boppam ne ko suñu borom moo ñu ko digal, làq nga ngërëm. Kon nag na ngeen xam ne kon kooku mooy sëriñ Bamba Sougou ci ak tënk. Yeneen ya mu jëf nag, jëf ko digganteem ak kilifa yi diine yi ak kilifa yoonu murit wi yépp, jataay bi sax xajul fi ñu wax ko, dañ ci doon junj loolu rek. Waaye yéen ñi nga xam ne nag yéen a di ay taalibe te yaakaaru leen lu dul kër gi, seeni waajur yaakaaru lu dul kër gi, seeni maam yaakaaru ñu woon lu dul kër gi, jàpp naa ne sax li ma ciy wax yéen a ma ko gën a xam, ndax bari na ci ñoo xamee lu ñu fekkee la ci relation yooyu ak doxaliinu sëñ Bamba ak ay jëfam yu mu daan jëf diggante ak bokk yi ak taalibe yi. Kon nag pas-pas boobu nga xam ne bu sori la woon, di dox di dox di dox ba agsi ci nun ñii, di dox di dox ba agsi ci yéen, ngeen téye ko ak seen fukki loxo di ko feddali waxtu wu nekk. Kon noo ngi leen ciy sant, noo ngi leen ciy gërëm, noo ngi leen ciy ñaanal ñu gën cee dajeek ngërëmal suñu borom bi tabaraka wa taala. Di leen xamal ne itam bu nu dellusiwaatee itam ci njaboot gi di taalibe yi, 2 at yi wala 3 at yu manqué tuuti, xew-xew yu bari xew na fi ci njaboot gi, muy dogal yoo xam ne suñu boroom moo baaxoo bindoo, moo baaxoo di doxale noonu ci jamono ju nekk ca nam ko soobe. 3 at yu manqué tuuti yi wala 2 at yu mat sëkk yi, li ñu traversé ci ay jafeñ-jafeñ ak ay xat-xat metti na lool. Waaye loolu lépp sunu gëm sunu borom bi tabaraka wa taala ak nangu ab dogalam, Yàlla may nanu nu gëm ko te nangu ko. Ndax gëm Yàlla dafa mënta am mukk te gëmoo ab dogal. Ginnaaw boo gëmee Yàlla, gëm yonentam, gëm téere yi, gëm malaayika yi, gëm bis penc, gëm dekki, gëm-gëm yooyu yépp itam al imaanu bil qadri da caa bokk. Imaan bil qadri nag xayruhu wa sharruhu, day am boo xam ne day neex, waaye am na boo xam ne itam day mel ne lu naqari. Ñaar yooyu yëpp da nga koy gëm. Ndax ay tuut tànk gane nañ fi àdduna, mu doon mbégte, ñëpp kontaan, njaboot googu yëpp kontaan. Waaye suñu borom itam jël na fi ay bakkan yoo xam ne itam nit ñëpp seeni xol jàq na, metti na, ndax miin gu ñu miinoon ñooñee, miin gu ñu miinoon ñooñee. Waaye xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Loolu moo tax mënta ñàkk. Ñooñu nga xam ne nag bàyyikoo nañ fi yépp ci diggante bii, te itam daan teew fii, wala seen ñu yebal seenu njaboot ñu teew fii, ñooñu ñëpp ñoo ngi sàkku ñi fi teew ñëpp ñu ñaanal leen Yàlla njéggal ak yërmande ci barke Sëriñ Jéeri Waadaan, barke Sëriñ Tuuba.
Nin ko baaxoo defee rek, kenn ku ne mën a jàng fukki qul huwallahu ak benn, fukki inna a'taynaakal kawsara ak benn, def salaatu ala nabi, ñu ñaana leen jéggal ak yërmande. Ne xam nañ ne loolu day tiis na lool, metti na lool, ndax ku daa ànd ak nit di dem fi barab ba loola dab ko, waaye nag ci ndogalu suñu boroom loolu mooy tax nga mën koo muñ. Am na fi itam ñoo xam ne itam yaram wu gàllankoor ci wéradi dab na leen ba teew seetuñu fii. Ñooñu itam ñu ñaanal leen Yàlla ci barke bis bi, ci barke dëkk bi, suñu borom bi saafara leen ba ñu mën di dellusiwaat di ànd ak ñun ci liggéey bi. Mënunoo tudd nag ñi fi bàyyi ko ñëpp, waaye kenn ku ci nekk itam xam nañ turam, xam nañ fa mu dëkk, xam nañ taxawaayam ak pas-pas ba mu taxawoon. Kon ñu fasaale leen ci biir ñëpp. Bu loolu jàllee, xam ngeen ni daal liggéey bi ñi ko ŋànkoon ay mag lañ. Mag ñooñu di ko doxal, di ko doxal, di ko doxal ba agsi tey jii ci seeni doom ak seeni jarbaat. Waaye mën naa ne ñi teew ci jataay bii ca bokk ci mag ñooñu ko doon doxal, sunu woy jur wi di Baye Mbay Sugu, di mbokkum sëriñ bi, di léppi sëriñ bi, ku yàgg a ñëw ci bis bi bañ ko tàmbalee ba léegi, saa boo geesoo gis ko ci pas-pasam ak taxawaayam ak bëggam sëriñ bi ak bëggam itam lu baax. Mi ngi nii ànd ak bokkam yépp. Sunu way jur wi itam, ni ko sëñ Waaran ja waxe, di sëñ di Bàyyi Ndaam Sëy, moom itam mës sa dañ mukk ci bis bii, di ci def dooleem, di ci def kàttanam, di ci xelam, waxtu wu nekk ba gën a jëm ci mag nii, bàyyee leen kàddu gi ngeen di ko jottali. Kon moom itam ñu ñaanal ko saa borom bi dolli ko wér bu baax. Am na itam sunu way jur wu fi daan teew, woo xam ne moom itam waxtu wu nekk kenn ku nekk xam nañ ne daayira bii, rawatina daayira ba Ndakaaru, lam ca daan jëf ñëpp gis nañ ko, xam nañ ko. Dara mës nangu mu manqué, lu ci ma lu mu masaan doon danaa lu mu doon ñu ne nangam, mu ne dinaa ko mottali. Muy sunu way jur Baay Sàmba Jaw, ñëpp xam nañ taxawaayam ci liggéey bi ak ci kër gi. Ñu ñaanal ko itam saa borom bi dolli ko saafara, ak mbooleem ñi nga xam ne tudduma leen te ñu bokk ci njaboot gi te itam daan taxaw taxawaay bu mel noonee. Jataay bi moo xat ba tax na mënuñoo tudd ñëpp, waaye bu ñuy tuddee ñooñu rek yóbbaale nañ ñëpp. Sunu way jur Baay Sëñ Sugu Saar mi ngi nii ànd ak njaboot gi yëpp. Taxawaay bu mu war a taxaw fa sëñ Màggat Seen daan taxaw, mu daa ko ànd ak moom ak Baay Amar Fall, ma nga ne ñu teg koy loxoom lépp, mu ànd ak i jarbaatam ak i doomam ak njaboot gi ñu di ko taxawee. Sëriñ Bamba Jóob a ngi nii jóge Daaru Musti, Daarul Muxti, moom itam taxawaay bi yàgg na ko fee taxaw lool waxtu wu nekk. Kon nag mel na ne mbir mi daal ñi ko bokk ñépp ñoo ci am yitte, ñoo ci am pas-pas, ndax dara ñoru leen ku dul sul sëriñ Bamba ak liggéeyal sëriñ Bamba. Kon loolu yëg nañ ko, gis nañ ko bu baax. Sëriñ Touba Njaay mi itam fi mu féete dara manqué wut. Kon maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp itam bu baax a baax. Mu mel ne kon bu ma doon lim mën na maa juum, mën na maa fàtte wala ma bàyyi ku ma tuddul, te fekk na booba sax xëy na jataay bi moo tax, waaye xel mi moom ak xol bi ñoom ñëpp ñi ngi ci. Kon daanaka matu ko, lim bi matu ko. Ndax li tax matu ko mooy li ngeen di jëf Yàlla ak yonentam dong nga tax ngeen di ko jëf, du sama jëmm jii de. Sëriñ Bamba Sugu mi nga xam ne mooy borom barab bii, mooy borom guddi gii, moo tax ngeen di ko jëf. Kon ma tudd diw ak diw matu ko, ndax yéen li ma wax rek moo leen tax di jëf, kon jëru ko. Kenn ku ci nekk Yàlla gis na la, yonent bi gis na la, xam na sa jëf, xam na sa pas-pas, xam na sa taxawaay. Kon maa ngi dugal ñëpp ci biir, maa ngi dugal ñëpp ci biir. Ah, xale yi nga xam ne ñooy sëñ Daam Nger mii ak ñi mu àndal, ñu nekk Touba di daayira Touba bi, ñoom itam di dimbali jàppale mag ña ca liggéey bañ doon liggéey, ñu ngi leen di sant bu baax, ndax toqiwuñ, tàyyiwuñ, waxtu wu nekk ñu ngi ci sama ginnaaw Te lu baax ak lu jagal liggéey bi rek, loolu la ñu bëgg. Kon maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo, mu tegal mu ko ci taalibe yi yëpp, moom itam mook sëñ Waaraan Jaw mii. Sëñ Waaraan Jaw nag, li mu wax lépp moom lu wér la, ndax bari na ci loo xam ne da koo fekke. Ndax bi way juróom yi di nekk fii Ndeer Bamba, sëñ Bamba sanc ko, jël ay way juróom andi fa, dal leen fa, muy jóge foofee di ñëw daayira booba ak léegi ab diir la, te mosu cee dellu gannaaw mukk. Noonee la ko ànd ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekkoon ci tund wépp. Saa bu sëñ Bamba masaan woote, tool bi day fees dell ak i fere. Kenn ku ci nekk fas yéene ne du ma delluwaat mukk te liggéey bi àggut. Gumba Jóob mi nga xam ne itam moo àndoon ak magam sëñ Waadaan ak sëriñ Jóob mi bàyyi faalu sëriñ Jéeri ak xale yi ñu àndal yépp, di Amer Njaay ak Abdou Mbeng ak ñoom Sàmbaak gone yooyu yépp. Kon ñoom itam ñi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, te di leen xamal ne ñoom itam seenu liggéey tàmbalee wuñ ko sax fii ca Ndakaaru lañ ko tàmbalee woon. Cant ga ma fa daan def ñu amee ko, mbooleem luy baas ñoo ko fa daan, ñoo ko daan def. Baas yooyu itam dañ ko daan jël di ko yóbbu Tuubaa, di ko fa tànt, boole ko ak seeni bernde ak seen lépp. Bi Yàlla defee itam ñuy ñëw Waadaan gi itam, dañ daan indi seeni baas, indi seeni rajo, indi lépp. Xëy na déplacement yu sore yi di metti, loolu moo tax ñu tàmbali di jël baas fii. Baas boobu itam, baas bi ñuy jël fii itam, lépp lu ci war ñoo koy warlu, ñoo ko warlool, te ay tuut tànk lañ. Te loolu yëpp dañ koo jële ci seeni maam ak seeni baay. Kon ñoo ngi leen sant yëpp, ñu ngi sant ñëpp. Bu loolu jàllee itam, mënunoo ñàkk bañ a sant waa dëkk bi, ndax ñoom itam danoo bokk ak ñoom sëriñ Jéeri Waadaan, te ñu xam ne jamono ji xat na lool. Ndax képp ku woote mbooloo ñu ñëw, bul jàpp ne mbooloo ma sa kër dong la ñuy yem, waaye dañuy tasaaroo ci dëkk bi ñeem ñëpp, kenn ku ci nekk fay sa mbokk wala sa xarit wala sa xame wala sax nga dox ba àgg fa, nga toog fa dallu fa, ndax kër sëriñ bi mën naa xat. Ñoom bu ñu bis bi bu ñëwee, ñu ubbi seeni kër, ubbi seeni néeg, jël seeni teraangay bopp di ko def ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ Jéeri Waadaan, te joxuñ leen ci dara, defaluñ leen ci dara. Gëm sëriñ Jéeri ak yaakaar sëriñ Jéeri rek moo tax xew wu fi am wu nekk ñu doxale ko noona. Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal barke sëriñ Jéeri Waadaan xéewal yu yaatu yoo xamante ne si li ñuy def ci gan ñi, lum liñ ciy def da leen di yomb waxtu wu nekk. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Waaye itam tund wi ñu ngi leen di nuyu mooy itam di leen sant bu baax, ndax bis bi bu ñëwee ak budul bis bi yépp, kenn ku ci nekk fa nga war a taxaw sab taxawaay, da nga taxaw la taxawaay bu mat sëkk. Bis bi sax bu la rëccoon, boo gisanteeg man da nga ne ma: "Sëñ bi, bis bi lu tax dégguma ko?" Ndax dama cee am yéene. Kon ñoom itam ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di sant bu baax. Cant googu nag ak nuyoo boobu ñu ngi koy teg ci loxol sunu wayjur Baye Ousseynou Sarr, mu tegal nu ko ci mbooleem tund waa tund bokk ji, bokk yeeg taalibe yi yépp. Ginnaaw bu loolu jàllee itam, bokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ay daayira ak ñi nga xam ne nekkuñu ay daayira, ñépp ñi ngi leen di dugal ci cant bi. Ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ñoom itam ñi ngi leen di nuyu baax, muy daayira yi nekk bitim réew ak ñi dul ay daayira, ndax ñoom itam kenn ku ci nekk waxtu wu nekk yaa ngi woote di nemmeeku, di laaj fu nu toll ak luy sunu yitte, te loolu lépp ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Bàmba rek a tax ñu di ko def. Waaye xam nañ ne ku génn bitim réew, li lay xaar ci réew mi bari na lool, ndax sax njaboot, te xam ngeen ne njabootuk Sénégal, njabootuk Afrique dafa yaatu. Du ndey ak baay dong, du doom ak soxna dong, ñépp a cay bokk. Kon ñoom itam la ñuy yëngu, Yàlla na ko Yàlla barkeel ba lu ñu bëgg a jëf ci njaboot gi ñu jëf ko, lu ñu bëgg a jëf ci kër sëriñ bi ñu jëf ko. Kon daal ma ne ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Sama njabootuk bopp ba gi nag, di njabootuk sëñ Bàmba Sugu, di njabootuk sëñ Waadaan, muy góor muy jigéen, ñëpp maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Dale ko ci soxna Fat Sugu mi nga xam ne moo ci mag ci ñoom ak mbooleem rakkam yi yépp.
Waaye dale ko itam ci sëñ Maxtaar Sugu mi nga xam ne mooy itam moo ci mag ci góor ak rakkam yi yépp. Di leen sant te di leen gërëm te di leen ñaanal te di leen dénk itam te di leen xamal ne Wolof Njaay dafay wax ne mbubb moo xam ne boo magee sol ko war ngay fexe mu set ndax sa mbubb la. Loolu mooy lan? Mooy lii ma teg fii, ñoom ñii de Yàlla mën na leen fee teg, ndax sëriñ Jéeri Waadaan a fi nekkoon, bi mu fi jógee bàyyi fi sëriñ Bamba. Sëriñ Bamba de bi mu fi jógee bàyyi na fi sëriñ Touba mi toppoon, mi sësoon ci moom, ñu bokk sëriñ Jéeri Waadaan. Sëriñ Touba de bi mu fi jógee dafay bàyyi sëñ Ahmad Tasrif mi toppoon ci moom. Sëriñ Ahmad Tasrif bi mu fi jógee de bàyyi fi sëriñ Daam Sugu mi mu bokkaloon way jur. Kon nag na ngeen xam ne kër gi noo ko bokk, njaboot gi noo ko bokk. Yoonu murit nag ak yoonu taalibe dafa am nu muy doxe. Ni muy doxe mooy nii ñu ko doxale. Bu doon lenee na ba fi sëñ Modou Moustapha jógee, ba fi sëñ Modou Moustapha bi mu fi jógee, kon mën nañ ne maam Thierno wala maam Cheikh Anta wala ñu ne sëñ Mbàkke Busa wala ñu ne sëñ Daam Abdourahman Lo, waaye joxañ bi yépp sëñ Modou Moustapha la ci la dal. Sëñ Modou Moustapha liggéey fa la ma fa war a liggéey, ba mu fi jógee jox ko sëñ Fàllu. Sëñ Fàllu bi mu fi jógee mu bàyyi fi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi mu fi bàyyi ko mu jox ko sëñ Saaliw, muy ki mujj ci njabootu sëriñ Touba. Yàlla na Yàlla fayal, Yàlla wonal yóbbu leen ci jann àjjana yi gën a kawe. Yoon woowoo dox ba nii. Kon loolu mooy doxinu kër gi, loolu mooy doxinu murit, loolu mooy doxinu taalibe. Maa ngi leen di sant nag, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, te di leen xamal ne man de sama pas-pas ak sama yéene du dara lu sëriñ Jéeri Waadaan ak njabootu sëriñ Jéeri Waadaan, sëriñ Touba ak njabootu sëriñ Touba ak lu jëme kër gi kanam dong. 91 la sëñ Waadaan wàccub liggéey. Man de 91 ak léegi amaguma fi lu ma moom. Lu ma fi def rek maa ngi ko def ngir sëriñ Jéeri Waadaan ak sëñ Touba, sëñ Jéeri Waadaan ak sëñ Bamba ak lu suturaal kër gi. Dong yi itam dong laa ko àndal, ànduma ko ak ñeneen. Kon maa ngi sant dong yi bu baax te di leen gërëm bu baax te di leen xamal ne day sëriñ Jéeri Waadaan de mi ni yaakaar, bu fekkee ne li ni yaakaar ci moom ma nga ca ma nga ca, insha rabbi day da ngeen am defaruk àdduna ak àlaaxira insha allahu taala. Ndax xoolu leen nu de ci sunu jëmm yu tuuti yi, jàpp leen nu itam ci sunu jëmm yu tuuti yi ak sunu kàddu yu ñàkk ya mat, waaye da ngeen noo jàpp ngir sëriñ Jéeri Waadaan, jàpp nu ngir sëñ Bamba, jàpp nu ngir sëñ Waadaan. Ma jàpp ne suñu boroom nag moom dara wump ko, ndax seen ñaq yi ngeen di joxe, seen doole yi ngeen di joxe, seen doom yi ngeen di joxe, ñu nekkal nu ca tool ya, nekkal nu ca fas ya, nekkal nu ca xar ya, te ngeen di gor yu set wecc, te ñaqu gor day kenn mënu koo lekk, kenn nit waru koo lekk. Yaakaar rek a tax ngeen di nu ko defal. Ma jàpp ne nag loolu ku la koy defal ku nekk war nga koo doolee sant, war nga koo doolee gërëm, war ngaa ñaanal ko itam la muy yaakaar, la mu yaakaar Yàlla defal ko ko. Te ma ne jàpp naa ku ko ñaanal woon Yàlla dana ko defal, ndax Yàlla de moom du tas mukk yaakaar, Yàlla du tas yaakaar mukk. Ndax ku toll ne sëriñ Jéeri Waadaan li ko suñu borom may, ku toll ne sëriñ Tuubaa li ko suñu borom may, woote wuñ lu dul ci Yàlla akub yonentam, sampuñu seen benn samp lu dul ci Yàlla akub yonentam. Kon gor yii jël seenu ñaq, di jël seen alal, di ko jëmbat ci kër gi, di ko jëmbat ci njaboot gi, nga ne nongu nongooral, bayoo, goroo, yëttoo, ñu yoral la sa lépp, sa lépp ñu yoral la ko. Ma ne ñooñu dey war nga foo jullee ñaanal leen Yàlla, la ñuy sàkku Yàlla defal leen ko. Kon noo ngi leen ko ñaanal ci barke sëriñ Jéeri Waadaan. Wax nag dafa yombut, ndax mën ngaa wax ba dugg foo bëggut a dugg, wala nga wax ba fàtte koo warta fàtte, waaye ne leen bir ne bu leen nu xool, bu leen nu déglu. Sëriñ Jéeri mi nu séq, xool leen sëriñ Jéeri, xool leen sëriñ Bamba, xool leen sëñ Waadaan, nu ànd soow yi ci kër sëriñ Touba Xaadim Rasul, ndax sëriñ Jéeri moo nu booleeg sëriñ Touba.
Bu loolu jàllee itam, mboolem yi fi jaar ci nga xamee sunu digganteeg njabootu kër Serigne Touba yi, maa ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax, ndax ñun dañoo mënatut a dellu gannaaw. Maa ngi leen di soññiwaat bu baax fu taalibe man di nekk, te di leen xamal ne àdduna bii day ñun ñëpp a koy won gannaaw. Xanaa ñaan mu yeex de, waaye ñun ñëpp a koy won gannaaw. Te loolu bu ma ko waxee ñu gëm ko, ndax ñi bis bu ne ñu teg ci sunu bët, bis bu nekk ñu teg ci sunu bët. Feenu jëm nag lan fay soxla muy yiw wunu ma may jàmm du doy mukk, du doy mukk. Kon nan góor-góorlu ci sunu digganteeg sunu borom, ci ragal Yàlla, ci wéetal Yàlla, ci jaamu Yàlla, ci bàyyeeg Yàlla sunu bopp. Man de damay wax ne julleeg woor ak asaka ak aj Màkka dong dug jaamu Yàlla. Nit mën nay julli, di woor, aj Màkka, di génne asaka, te ëllëg sax mën naa am yowmal xiyaam lam doon bëgg muy àjjana, wal xiyaasu billaay, du ko am. Ana lu ko koy xañ? Mooy aw làmmiñam ak xolam. Làmmiñ dafa ànd ak nun ak xol, te muy ñaar yoo xamante ne si ñaar yu dangereux la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na cër bu nekk ci doomu aadama boo xamee bu yéwénee rek léppam yéwén. Ñu ne ko ban la? Mu ne mooy xol. Xol dafa mat a defar, dafa mat a tàggat ci gëm Yàlla, doyloo Yàlla, yaakaar Yàlla, wéeru ci Yàlla. Waaye làmmiñ itam dafa nekk jumtukaay loo xamante ne si dañ ñu koo jox ñu mën cee dimbali ko, waaye jumtukaay loo xam itam ju mën a lor doomu aadama la. Ndax di jël saw làmmiñ di ci tudd yoo warta tudd, di ci wax ay ñaaw-ñaaw, di ci wax ay bon bon, yooyu amul solo. Te loola yépp boo ko defee tegee ci jullit, teg ko ci sa mbokku nawle, sa gor, ëllëg yowmal xiyaam julli yooyu ma doon wax mën naa bari ba ne gàññ ak koor ya, ñu fay yoo ko, fayee ko ñooñee, saw làmmiñ a ko waral. Bu saw yiw yooyee bu jeexee, ñu jël nag bàkkaar yi ñooñee nag xëpp la, wal xiyaas billaay, loolu mooy yóbbu nit ki sawara. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon jaamu Yàlla nekkul ci julleeg woor rek. Nañu sàmm suñu digganteeg suñu bokk yi. Suñu bokk yi nag, bokki deret yeeg, bokki dëkkandoo yeeg, bokki lislaam bi, ñépp a ngi ci. Nu góorgóorlu ci. Te xam ne itam fii muy àdduna, sunu borom dana fee indi ngir coono, du nu noppalu mukk, nooflaay mënu fi am. Waaye itam nag li ñuy wut itam fii muy alal li àdduna, alal li àdduna moom jëriñu fi dara lu dul lañ ci dépassé ci yoonu Yàlla. Moo ko njaboota yam. Barele ko te yaroo leen, tegoo leen ci siraatal mustaqim, ay am ak ay neen la. Alxuraan ne innama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ñaar yooyu yépp la doomu aadama gën a bëgg te nee na fitna la. Kon nan delloo siwaat sunu xel. Àdduna bi nuru na lu neex de, waaye neexut. Ndax wopp ak faatu ak ñàkk ak tumuranke dafay bari lool. Te lu fi waay am mën nga ko fee ñàkkaat. Lu fi waay ñàkkit mën nga ko fee am. Kon bu nit ñàkk mukk ba defee ne dootu am, ndax Yàllaay joxe. Bu mu ko tax a dugg ci lu mu warta dugg. Ñàkk ba dugg ci loo warta dugg, bu mu dal kenn. Waaye bu kenn am itam ba defee ne dootoo ñàkk, suñu boroom may na fi ay nit yu dul jeexal dara, mujj mu nanguwaat ko, joxaat ko ñeneen. Doom judd na fi yor baayam ak ndeyam ak i bokkam. Bu doon njàmbaar dong baayam man koo yor, na ko baayam yoroon ba muy judd, jël way juróom andi ko fi ba mu judd, mu di ko yor ba màgg ba mën a liggéey, man leen a yoraat, ëpp leen teraanga. Loolee mu ko ko defal, man mën na koo defalaat keneen. Mat nay bàyyi xel. Kon li nu Yàlla wërsëgale, nan ko bokk ak suñuy bokk, nan ko bokk ak bokki lislaam yi, ndax loolu la Yàlla bëgg, am ci àdduna, am ci àllaaxira. Loolu moo am solo. Lépp fii lay yem. Nanu góorgóorlu bu baax. Bu loolu jàllee, ma di leen xamal ne koor gi nan ko daan defe, incha allahu, mooy dajale sukkar koor yóbbu ci sëriñ bi di sëñ Cheikh Saliou. Na ko ñépp bàyyi xel. Doonatul lu ñuy soññee ak lu ñuy fàttale, dafa war, ndax sëriñ Jéeri Waadaan moo nu ko Moo nu jaarale ci yoon woowee muy suñu diggante ak waa kër Sëñ Tuubaa. Foofu taalibe ma ne nekkati, buñ nee koor gi teru na, na nga xam ne addiye jooju ñuy dajale di ko fa yóbbu, fu mu la fekk loo man nanga ko ca def. Nga dégg sama kàddu, nga ñàkk a dégg sama kàddu, la la ca war yow fexeel ba mu teew rek ak foo ko man di jaarale. Tëb taalibe nag pas-pas rek war naa góorgóorlu ba lu mu def ren bu déwénee mu def lu ko ëpp, ndax aw yiw noonu lañ koy sàkkoo. Ndax yow mi ubbi sa magasin wala sa cantine, bëgg nga déwén boo bëgg nga ren boo réglé am 100 000, bu déwénee boo réglé am million. Kon li ñuy def ci sëriñ bi di ko yaakaar noonu lan ko war a defee. Bu loolu jàllee itam muy koor gi, bu nu àggee ca koor yi ga fas nañu yéenewaat siyaare ji sëriñ bi nanu ko daan defe. Xanaa ñaari at yi teqi-teqi jamono ji loolu moo tax kon ñu bàyyi ko xel. Te bu boobaa itam képp ku mën a teew ci biir réew mi ak bitim réew, ñi ngi lay jox ndigalal nga ñëw teew nu ànd dem siyaare ji. Ñi ngi leen di sant nag bu baax, ñi ngi leen di gërëm bu baax. Mbooleem ñi fi teew fanaan fii, yendu fi démb fanaan fi, ñoom ñépp laa xàmmee, gis naa leen di góor ñi ak jigéen ñi ak fu ñu mën di bawoo rek, xam naa leen, xam naa seen pas-pas, xam naa seen jëf. Waaye dafa tolloog ne damay tudd ñii rek ñu yóbbaale ñëpp, waaye kenn ku ne mën na maa jaar ci yow. Kenn ku ne li nga seq ak man jëf ko ci kër gi xam naa ko bu wér. Kenn ku ne itam fi nga ma féete xam naa ko. Waaye li ma wax ne bu leen xool ci man dara, li ngeen xool ci man daal mooy sëñ Bamba, li ngeen jàpp ci man mooy sëriñ Jéeri Waadaan, loolu laa jàpp ci yéen. Kon na ngeen ma jéggal fu fi rëq-rëq am, xam ne lu baax dong lañ bëgg, kër gi dong lañu bëgg, njaboot gi dong lañu bëgg, lu ko doxal dong lañu bëgg. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jox kàddu gi nag sunu way juri mu ñaanal nu ba déwén. Ndax kat ñoom mënuñu leen a fay, ndax mi ngi nii démb ba léegi fi la yanu, te sëriñ bi kenn du ko gis fenn fudul fii, fenn nga ko gis rek fudul fii. Te loola dañ koo donn nag ca seen way jur ya, ndax seen way jur ya dañoo ak sëñ Bàmba Sugu ñoo bokkoon sëriñ Jéeri Waadaan. Waaye sëñ Bàmba mës a toog cib lal, ñu toog cib lal, mës a toog cib sees, ñu toog cib sees, te ñoo bokk sëriñ Jéeri Waadaan. Ñu jël seen lépp jënde ko taalibe. Ñoom ñii itam noonu la ñu mel, suñu way jur yi, mbooleem Waadaan gi gépp, kër yi fi nekk yépp dañ leen a jàppe sëriñ Jéeri Waadaan. Di jëf jëf joo xam ne sax yow ci sa bopp boo amutum xel na nga mën nga koo jàppee neneen, te fekk ne wallahi ñoo la sut, ñoo la ëpp mbaax. Dañoo gëm sëñ Jéeri Waadaan rek seen maam. Kon nag yàlla na leen yàlla fayal, yàlla na yàlla dëgëral seen taxawaay. Li ñuy yaakaar ci sëriñ Jéeri di ko bëgg ci sëriñ Jéeri, yàlla na leen ko yàlla defal te tàbbal nu ca biir. Kon nag yéen taalibe yi, jëmm yi buñ fi teewee sunu way jur yi te ñu doon liggéeyal sëriñ Jéeri booba ba biig, kon maa ngi leen di jox ndigal, xam ne li ñuy war a delloowaat di ko jëmewaat ci njaboot gaak di ko jëmewaat feneen, ñoom ñi am nañ ci wàll. Kenn ku ci nekk Seex Tuubaa lalal ma fii addiye joo man fu sa xol gën a fu sa xol àgg rek ci addiye rek ñu defal leen ko ngir yàlla ak jëmmi sëriñ Jéeri Waadaan. Bàyyiwuma kenn, ñi ne ci kër geeg ñi ne ci dëkk beeg fépp, ndax liggéeyub sëriñ Jéeri Waadaan la.
Jaal Sugu mi nga xam ne moo fi kilifaam te toogal fi sëriñ bi ak sëriñ Ahmadu ak mboolem rakkam yépp rek. Di siyaare itam taalibe yi fi nekk yépp. Kàddu gi nag weesuwul nuy gën a góorgóorlu rek ci tënku ci taalibe ak ndigal akub ànd, ndax ab ànd kat nun moom rek lan war a xam, ndax sëriñ Jéeri mi nga xamante ne moom lanu yaakaar te yàlla defal ko lim ko defal te yéen ñépp ngeen xam ko, bi ko yàlla joxee cëram bi itam te boole ko sëriñ Touba, gis ngeen ànd bi mu àndoon ak Seexal Xadim, ànd bu rafet, dajale ci ak njabootam ñu àndandoo. Ànd boobee nag nun ca la nekk ba nëgëni sii rek. Kon nag nan ci gën a sax te ànd, te xam ne ànd rek moo am solo, mooy yokk famille boo gis ab ànd rek a leen yokk.
Ku Yàlla mas a wàcc jamono itam, wàccewoo loolu fi ludul nga boole nit ñi te ñu ànd. Kon nag nañ gën a ànd ñun ñëpp, takku, nekk wenn say, di xàccandoo, di dóorandoo. Ah, kàddu gi nag mënta kii ndax ay kilifa dafee nekk. Kon nag dañ ci doon sànni lool rek, nu gën a góorgóorlu rek te takku. Waaw, tey ñaan Yàlla dolli nu sutura, dolli nu xéewal, ba lépp lu nu jëf, lu ci waay jëf rek ci yoon wi, sunu borom fulal la ko ak Sëriñ Touba ak Sëriñ Jéeri. Baax na, jërë ngeen jëf. Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw.
Waaw kay, maa ngi dellu siwaat di jégglu bu baax. Li may wax mooy, Baye Sëriñ, man kat dafa am loo xamee ne waxuma ko woon ak yow, jotaguma la ko woon wax. Dama ne woon sax damay bàyyi ba nga agsi fii waa daan ma doog la ko wax. Loolu lépp ci pas-pasu taalibe yi la rek, pas-pasu taalibe yi. Dama ciy jiital sax Moodu mii di Moodu Fay. Moodu Fay mii dama ko ci jiital ndax baayam way juróom Baay Faal la, daf ko yëkkati woon jox ma ko ba muy tuut tànk. Bi may tàmbali tàbbi raw gii, bi ma koy tàmbali boobu, bu ñu gasee fondation yi, bu ci duggee du feeñ. Ko tàbbi raw gii bi ma koy tàmbali boobu, bu ñu gasee bi ñu gasee fondation, bu ci duggee mënta feeñ, mënta feeñ. Waaw, baayam amoon ci man pas-pas lool, waaye jaarale ko ci sëñ Gumba, sëñ Bàcci Jóob, doon wala réem di léppam, muy ànd ak moom di ñëw fii, jël kee tudde ko Moodu, jox ma ko. Moom mi fi ñu toll tey jii nii, muy ànd ak njaboot gi ci kër gi nii liggéey. Waaw, li muy def maanaam ci kër gi mënuma ko wax. Ndekki lu ma fi def, lu ma fi defar, lu ma ci def rek, moom mi moo ko def. Kon moom itam xam nga ne damay seeral taalibe itam pas-pasam. Li ma waxoon ne jërul wax sax, waaye nag am na loo xam ne ni manis na ko wax. Kon tubaarkàlla bul waaw gànn waaw. Gannaaw bu loolu jàllee, sëñ bi, li ma doon wax naan dama ne woon du ma la woo téléphone, damay bàyyi ba nga agsi, ma ñëw ba fi yow waxtaan ko yow. Mooy taalibe yi, mën naa ne taalibe yi yépp yi ne ci réew mi ak yi ne ci biir réew mi, gis gi ñu gis fan at mii yoruma waruwaay, sama waruwaay amoon gàllankoor, ma yóbbu woon ko Tuubaa, bàyyi ko fa ñaari yoon. Jox nañ ma ko lu ma jënde moteur muy 70,000. Ma dem ba Tuubaa ne ah, man de duma ko defar tax beneen bu gën bii laa bëgg, te bii bu ma ko defaree damay sonal, bu ma defaree damay sonal. Walbatikuwaat, dellusiwaat, sàkkal pexe sama xaalis, woo kooka ne ko duma ko defar. Ñaari yoon dem naa ba Tuubaa, sama xel jaajuwaat, bëggoon koo defar, mocc ko ne ah, lii damay sonal, duma ko defar. Ba barki démb bi màggal gi jubsee la ma sama beneen taalibe woo ne ma: "Sëñ bi, ah, yow gëj nga Ndakaaru de." Ma ne ko: "Ah, man de gëj naa Ndakaaru, waaye nag xam nga jamono yi fi jaaroon ak xew-xew yi, loolu moo tax ma gëj Ndakaaru. Ñaareel ba itam yoruma waruwaay daanaka, moo tax déplacement yu bari yëpp daanaka defatuma ko. Dama maa ngi Tuubaa daan toog rek, xam naa dina baax incha Allah." Mu ne ma: "Ëpp naa def, sëñ bi, oto bi kat man xaw ma woon ne dafa paan, damaa def woon dangaa toog ngir Koweït bi rek." Ma ne ko oto bi paanoon na, waaye Koweït bi ci la bokk. Mu ne ma: "Moteur lu muy jar?" Ma ne ko moteur di 350 000 laa ko mujjoon a jënde, mu yónnee ma 400 000. Ma ne kon tey jii nag, ginnaaw ñoom ñëpp ñi ngi yéene ci ma defar oto bi, naa ko defar. Ma dem waxaale moteur, jënd 350 000. Waa ji ne ma jox naa la addiye 20 000 ya, muy 330 000. Ma tàmbali ko di ko defar. Gànna Sekk mii ak taala ak taalibe yi ñu àndal, fekk na lu matul weer ñi nga may laaj ay numéro yi téléphone yu ñoom ñuy jokkoo. Waaye man booba sax dama jàpp ne tàbbi raw gee ma nekkoon di soññ sëriñ ñoom ñi ñu nekk ca moo taxoon ñuy wàcc. Ndekk ñoom waruwaay lañ bëgg, ñu jëndal ma waruwaay boo xam ne tubaarkàlla bu mucc ayib la, gaawu ne démb lañ ma ko andil ma ay bis. Kon loolu yaakaar naa ne sëriñ bi, ah, taalibe yi fi ñu féete di ki jëf ngir sëriñ Jéeri Waadaan, yaakaar naa ne Foofa rek. Moom bu dugaleen ci biir, ndax kenn ku ci ne wet ga nga féete ak fa nga féete, ci lu néew lañ ko def, diggante bu néew. Ab sëriñ nag amul dara, mënul dara, lépp lu sëriñ moom lu mu am rek taalibe yaa. Bu kër ga rafete taalibe yaa, bu war waay rafete taalibe yaa, bu barke ba baree taalibe yaa. Kon nag taalibe yi, sëriñ bi ñaanal ma leen seen barke bari lool, seen wér bari lool, seen jàmm bari lool, seen xéewal bari lool, ndax lu ñu am kat yéene nañ ma ko, yéene nañ ko kër gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, muy sëñ Jaal moom ngeen gën a xam. Nee na mi ngi sant taalibe yi, foofu lay jëkkee, te di leen soññi, di leen xamal ne gis na seen jëf, lu mu ci gisuti dégg na ko, waaye na leen wóor ne defalu leen sëñ Xaadim dara, seen bopp dong ngeen defal. Bu leen jàpp ne mukk sëñ bi ngeen defal dara. Sëñ bi moom ko bàyyi woon it, sëñ Jéeri dana ko teral, wallaahi wal quraan azim. Kon nag jëf yi ngeen di jëf ci moom, na leen wóor ne seen bopp ngeen ko jëfal, waaye jëfalu leen ko. Man amila saalihan fa li nafsihi, bu ko alquran waxee, damaa wax wolof bi, waaye alquran la nee lu waaye def sa bopp nga ko defal. Kon loolu du samay wax, ci wax Yàlla nag mooy li wér. Nee na ci jëf jooju yi ngeen di jëf nag, mi ngi leen di ñaanal sunu borom gën koo sellal ci xol yi ak jëfin yi, te yokk seen wërsëg ba jëf ji mën a rëy, mën a gën a rëy. Rëy na waaye na yokk. Maa ngi koy ñaan ci Yàlla. Nee na moom mi ngi koy ñaan ci Yàlla, wërsëg bi yaatu lool, wér gi yaatu lool, ba lépp lu ngeen def leen bu déwénee ngeen def lu ko ëpp. Nee na sëñ Xaadim nag, sant gii mu koy sant, rëggalul kenn gannaawam, kenn defalu ko dara, mi ngi nii soxlawul dara, jaamu Yàlla dong, toog fa mu toog. Wax leen ma ko ko fi gis 10 at yi, ku ko gis sa kër, kenn defalu ko tus, sëñ Jéere ko defal lépp. Kon lii mu koy waxal, rëggalu ko gannaawam, waaye nag ginnaaw gis na ko, damaa def ne da ko war a wax. Nee na doom la, sëtub sëñ Jéere, waaye nee na tege na ci yoon wa, ndax moom it mi ngi toog rek na xiim ak ñàkkam ko amam, yoonu kenn niwu ci, xamulu ko dara, diisul kenn dara. Te loolu yéen taalibe war ngeen koo xam. Te lépp lu ko war digganteem ki bàyyi mi ngi koy def. Man mi gën a ñàkk solo ci bàyyi sax am na fu ma féetale. Nee na kon nag mi ngi ñaan ci Yàlla ci barkeb sëñ Waadaan, fépp fu doomi soxna àgg ci barke aku mucc, Yàlla weesale ko foofa, te yaakaar na ko, ndax sëñ Bàmba mi nga xam ne mooy premier xalifa sëñ Jéeri, moom ni sëñ Modou Moustapha woofee woon njaboot gu sëñ Touba, noonu la sëñ Bàmba defoon ay rakkam. Nun ñii suñ bàyyi nun la gënoon a bëgg ñi mu bokkal ndey ak bàyyi, nun xam nañ ko, te loolu xam ngeen ko ba suñ jonne tey sax loolooy dox. Waaw, waa daan nun lañ gën a bëgg sax seen bopp. Am déet, looloo am. Moom mii nag gis nañ ci moom doxin woo xam ne wax du nu ci fekk. Sëñ bi nee na wax du ko ci fekk, ñaan lay def. Doxin woowee na àgg rek rek, bu ko dara gàllankoor ci barkeb sëñ Waadaan. Ñaan gi nga xam ne mooy jóge ci làmmiñ nag di dal ci loxo yi, moom dama koy jox mu defal ko boppam. Waaye wax jooju nag la waxoon naa ko wax, gënoon na fee rafet, gënoon na fee jot, gënoon na fee gudd, waaye nag wax laa mënewut. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ak sa góor waay, barkalla. Bismillah. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Bismillahi irrahmani irrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri ghasiqin iza waqab, wa min sharri nafasati fil uqad, wa min sharri hasidin iza hasad. Bismillahi irrahmani irrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من خير الله، واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في دار غير عافية. Barke Sëñ Jéeri, Yàlla na fi teew na ngeen déwén, bu kenn wàññi ko te ñëpp yokku. Barke Sëñ Jéeri, maa ngi koy ñaanal, di ko ñaanal waa dëkk bi yëpp, dëkk bi yëpp. Maa ngi gërëm di leen sant. Wasalaam aleykum wa salaam.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf sëñ bi, Yàlla na fi Yàlla yàggal.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.